Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaar, di am mbégte kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak lu ci biir. Nee naa la avant, pendant et après, dañ koy topp jox ko ñi nga xam te ñuy bàyyi xel à tout moment. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Yëmbal wala boog buun seet si un grand champion di ndaanaan di Tonnerre, doomu Pikine. Su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Ñu gis mu génn ci semaine combat ci diggante ma ki nga xam te mooy Dame Sène. La fa xew lépp gis nañ ko. Dañ koy seet si nag, waxtaan ak moom, xool fan la tolloon ci combat bi ak nu mu ko waajaale woon ba li nga xam te ne bi am na ci. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu waa Yëmbal encore une fois, di wax awma seen fay, awma seen fay, parce que def nañ mobilisation boo xamante ne ba mu juddoo ba léegi man yaakaaruma ko woon. Kon maa ngi sant waa Yëmbal, di leen gërëm, di leen baalu ak di leen masawu coono, waaw.
Tonnerre, dañu gis nga jóge woon ci victoire sa diggante ki nga xam te ne bi mooy Laye Pythagore foofee ca Thiès. Mu nekkoon combat bu amoon solo sa carrière, mu relance la woon, nga ñëwaat ci biir làmb. Mais ñu demaat tuuti, déggaat sa combat taxaw mu sa diggante ak Dame Sène. Lan moo la jëloo Dame Sène?
Waaw, parce que làmb ji, xam nga li fi am léegi, ay méttonte rek moo fi bëri. Du ma jël kii, du ma bëre kii, yooyu, te loolu day yàq làmb. Kon ñu ñuy nekk ay magum làmb ñoo war a mun a defar làmb. Moo tax man ba nii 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 nii, booy bu ñu ma seet si pour ma bëreek moom, su jaadoo damay bëreek moom, waaw.
Jël si woon naa la fi nga ne booy bu pare te tegu ci yoon rek ma jël la, te mel déggal nga ko sa diggante ak Dame Sène.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek ba mu fi ñëwee. Man daal maa ngi fi, nekkuma fi pour Samba, nekkuma fi pour Demba. Booy bu pare daal pour bëreek man, pan te pare naa pour bëreek yow, waaw.
Combat bi naka nga ko waajee?
Waaw, combat bi waaj nañ ko, nekkoon nañ suñuy entraînement, ànd nañu ak suñuy mbokk, préparé nañ ko comme ni ñu doon préparé yeneen combat yi. Jaama ko pexe, Yàlla ko dogalam, comprendre nga? Jaam benn saa yi di nga bëgg lii, fekk Yàlla du ànd ci loolu. Maag Dame Sène nag, kenn jéppiwuñu, amateurs yi kenn jéppiwuñu, journalistes yi kenn jéppiwuñu, parce que bëri nañ ko ci ngor, bëri nañ ko ci fulla, bëri nañ ko ci fayda. Waaw, loolu lañ doon ñaan pour rafetal bis bi. Instant bis bi, jour boobu rafet na, waaw.
Wàccaay bi métti woon na wala méttiwul woon?
Waaw, xawoon na métti tuuti, parce que ñun suñu côté bi ñoom dañoo xaw a néewle tuuti. Jàppale bi mooy xaw a des, mooy xaw a des lu bëree bëri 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 bëri. Mais gars yi, waa Yëmbal yëpp génn nañ, mobiliser wu, jàppale ma ci combat bi, gunge nañ ma, comprendre nga? Dañ doon xaar daal ndam. Waaw, ndam daal xam naa bi moom suñ ko amoon moom nit du xaj Yëmbal, mais comme ni la ko Yàlla tuddee, nañ koy sante borom bi.
Ndax bi nga jëlee combat bi, am na ñu ne la combat bi waroo ko woon jël?
Non, parce que làmb moom du biir day xëy rek wasin, parce que ñi lay wax combat bi waroo ko woon jël yëpp, duñ la yëkkati dërëm di la ko jox. Man bëre mooy sama métier, moom laa am. Kon du ma nangu kenn dama ko yàqal. Tey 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 nii nii su ma déggaatoon beneen avance dama koy jël, bu jaar dama koy jël, waaw. Kon nag ñiy wax loolu doo leen déglu. Waaw, làmb moom soo si nekkee nekk mbër, da ngay xool ku lay siy jàppale, mais ku lay siy découragé loo wala ku lay déstabiliser du sa mbokk, waaw.
Li gars yi di laajte chaque jour mooy Tonnerre, lan mooy problème am?
Waaw, Tonnerre de, wax dëgg fa dëgg neex Yàlla, li mu doon def moo ngi koy def. Mu ngi si entraînement yi, mu ngi si sarax yi, mu ngi si dugg bee génn. Léegi c'est que làmb moo doy waar rek, mais lépp lu ñu doon def ñoo ngi koy def, bàyyiwuñ si dara, waaw.
Ñenn ñi sax ñu ngi sikki sàkk ñu ne Tonnerre ndax li ko dal du ay def-def wala qu'est-ce qu'il y a, parce que Tonnerre bi ñu xamoon ci départ, tey bu làmb waxoon dëgg, fu ñu dégg champion yi ci kaw dañu fay dégg Tonnerre, mais ba léegi mooy loolu.
Waaw, ndeysaan, loolu sax man mii la gën a jaaxal de, parce que man dërëm bu ma am ak ñaar dërëm bu ma am yemal naa ko sama bopp, comprendre nga? C'est que nag dama daan daan muy neex, di daan muy neex, di daan ay champion, façon jël bu ne daan naa ko fi doomu aadama, comprendre nga? Kon tey jii su ma Yàlla su retourné, Yàlla teg ma natt yooyu, dama koy nangu, comprendre nga? Loolu kese la, mais lépp lu ñu doon war ñu koy def si làmb, ñoo ngi koy def ba léegi, waaw.
Tonnerre dafa wàññi li mu daan def wala léegi da koo farataalu à 100% ba tax léegi mu baissé carrément wala?
Non, gars yi dañuy wax rek, parce que làmb moom gars yi kii daan na lañ xam, mais kii daanu moom saa yi lu nekk ngay dégg. Mais nag yaay ànd ak sa ngëm, ànd ak sa ngor. Man ñëpp xam nañu su ma amee combat, su ma añee ba pare rek, gàddu naa sama saak dem entraînement. Waaw, lu ma am entraînement moom ko gënal. Ku xool koroog état bi may indi xam ne entraîné naa, mosuma simmee ko ñu ne indiwul état.
Damay entraîner, damay contact, damay def boxe, damay def lépp. Waaw, làmb nag moo la kenn xamul lan la. Déedéet.
Ndax nga gisee 200% Pikine bi, sa taxawaay, seen taxawaay ci combat bi, am na ci yëg nga sa bopp wala?
Non, su ma nee yëg naa sama bopp moom damay fen, wala su ma nee yëg naa sama bopp dama bëgg lu neex amateur yi. Waaw, 200% bi moom franchement man gisuma ko bokk. Déedéet, amul benn jàppale boo xamante ni kenn ku dëkk Pikine ñëw dina ñëw na jàppale ma ko muy 200% bi, lu dul Boy Niang seul, maa ngi moom kese ñu laa doon. Man Boy Niang rek laa doon fekk géej, wala Boy Niang moo ñu doon fekk géej ñuy entraîné. Boy Niang moo doon ñëw sama écurie dama may ay contact. Waaw, man maa ngi koy sant di ko gërëm di ko wax li mu bëgg moo xam yàlla na ko Yàlla defal. Boy Niang sama raq la, sama xarit la. Man daanaka sama loxo yi la jàngee bëre. Comprendre nga? Moom jàpp na su ñëpp meloon ni moom affaire dina saawaan baawaan. Mais yéen ñi nekk journaliste yi, gis ngeen sama cimukaay, gisoo leen si benn mbëru Pikine. Comprendre nga? Benn mbëru Pikine bu gën a ndaw gisoo leen ko fa.
Mais dañuy gis combat, damay arrêté tuuti, combat Franc ak Sokh, ñu gis 200% bi ñëpp génn, mbër ñëpp ñëw génn soutenir ko, jàppale ko. Yeneen xale yi ci topp sax ñu gis champion yi mag tamit ñëw encore. Mais Tonnerre di Pikine, nekk Pikine, di leader ci Pikine, bëre gisul kenn. Loolu après lan la?
Non, loolu dara si man, parce que man Pikine ñëw damay bëre, Pikine ñàkk ñëw damay bëre. Xëy na nag li ma dëkkut Pikine la, mais 200% bi moom gisuma si kenn, kenn woo ma téléphone. Waaw, boo ñaa daal laa xamante ni moom avant combat bi moom doon na sonn di jàpp si contact yi, di jàpp si physique yi. Waaw, ku dee ak sa bàmmeel quoi. Waaw, dëgg ak jàq moom Yàllaa ko moom. Waaw, Père de Gaulle tamit maa ngi koy nuyu au passage, jàpp na si bu baax ak sama waa écurie daal, waaw.
Kon yow noo gisee booloo boobu? Kon jàpp nga ne lu dëgg la wala?
Non, mbooloo boobu man jàpp naa ni des na, même su fekkee dëgg la, dëgg gi des na. Parce que xale bu fa am combat sax dañoo war a ñëw taxaw la. Massa malaak man mi nga xamante ni yàgg naa Pikine, sama carrière yëpp Pikine laa ko defee. Comprendre nga? Sama cimukaay koo xool gis fa, gisoo fa benn mbëru Pikine te na 200%. Kon 200% boobu des na. Su fekkee tamit lu am la, des na. Nañ xoolaat loolu bu baax a baax a baax, waaw.
Loo ko jàppee, kumba am ndey wala kumba amul ndey?
Xam naa li ma dëkkul Pikine la rek. Waaw, mais nag ñoom ñi def 200% bi maa leen.
Ko Pikine nga yóbbooy dem ndax Pikine ngay entraîné.
Pikine sama lépp Pikine la. Te man Pikine laa juddoo, fa laa yeroo. Waaw, waaye nag sant Yàlla, waaw.
Loolu leen lancé ñoom.
Ah, di leen wax daal, man daal du ma leen lancé dara parce que samay papa yi ñoo ko jiite ak samay rax. Booy ñaa mi nga xamante ni moom moo ko jiite sawar si, Yàlla na ko Yàlla fay coonaam, Yàlla na ko Yàlla fay coonaam, parce que booy ñaa moom sonn na si. Su sañoon mbëru Pikine yëpp doon benn. Waaw, lii muy def nii rôle Eumeu Sène la. Eumeu Sène moo waroon jiite booy yi ufay raxam. Mais Eumeu Sène moom gisuñu ko si 200% bi, gisuma ko si bokk. Ama Baldé gisuma ko si 200% bi. Boy Niang laa fi gis ak Sokh. Waaw, mais ñi, waaw, ñoom daal la daan gis géej quoi, mais ñeneen ñi gisuma leen. Waaw, te Eumeu Sène sunu grand la, jantal grand la, grand bu baax la, grand bu cool la, parce que boobu combat bi taxawee sol naa sama daal dem ba këram. Waaw, ñu waxtaan si, mu ne ma noonu la, yow daal nekk ci rek affaire yooyu noonu. Moom franchement amuñu benn problème. Waaw, mais gisuma leen si 200% bi quoi.
Yow noo bëggoon ñu ñëw stade wala ñëw jàppale la kontaan?
Non, man ku ñëw stade damay bëre, ku ñëwul stade damay bëre. Man yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar. Comprendre nga? Mais nit di bëre gestu gis ay mboqam dafa neex, loolu amul lu ko dàq. Ku xool ci mukaayu Dame Sène, waa parcelle nga fa, waa parcelle boo yu ndaw yi sax ñooy fa, loolu dafa neex. Mais ngay bëree gisoo sa benn mboq. Man cinq personnes lañ ma may, moo wéet si làmb ji ba dee, loolu rafetul. Cinq personnes lañ ma may, ma ñëw wéet si làmb ji ba dee, loolu rafetul. Boobu may bàqu sax damaa bàyyi tëggkat ñu bàqul ñu tëggal ma, loolu rafetul.
Mais tamit loolu tamit amul lu mu wàññi tuuti sa moral?
Déedéet, man kaana laa, yooyu yëpp lijjanti ma ko, mais wax pour nit ñi xam rek. Waaw, mais man moom lu bëri lijjanti ma ko si làmb. Su mu newoon, su nemoon yow kenn personne, benn nit nga àndal sax, damay ñëw ànd ak benn nit boobu noonu, waaw.
Am na solo. Ñu ñëw tur ci li nga xam ne moo ci làmb ji, muy sa diggante ak Dame Sène. Arbitre sifflé génn seen diggante. Ñu bëri jàpp ne Tonnerre bu arbitre ne prip day taxañ Dame Sène teg ko fële, mais ñu gis combat bi ni mu demee.
Non, làmb, xam nga làmb moom ay calcul la, te làmb tamit da ngay làmbatu rek. Mun nga programme ne soo demee tey làmb ji da ngay xeex, mu ñëw mu changé. Mun nga ne soo demee da ngay bëre, mu ñëw mu changé.
Dame Sène préparé na ak ay mboq, ma ne ma préparé ak samay mbokk. Kon bis bu toll noonu du ma ñëw di saaxee, di asaaloo sama bopp, di xeex, di dóor ay laaw, def ay affaire. Dama ñëw gérer sama combat nice, mais teewul nag nañ bëre, nañ xeex, nañ def lépp, waaw.
Combat am loolu ci bett?
Non, amul. Su amee lu ma si bett, si jël bi lay doon, parce que maa doon tànn sama prise, comprendre nga? Tànn naa sama prise bay waaye génn, mu delloo si ma. Loolu kese moom si bett, mais amul dara lu ma si bett.
Ñenn ñu ne ndax Tonnerre combat bi am na ci doole à 100 %? Par rapport ak masse bi quoi.
Non, man moom wax dëgg fa dëgg ne Yàlla, su ma amul woon doole, Dame Sène damay taxañ sànni ma fële. Su ma entraîné wul woon, làmb ji du mat 5 minutes, déedéet. Su ma entraîné wul woon wala ma préparé ma woon bu baax, làmb ji du am 5 minutes, dañ may taxañ sànni ma fële. Mais sama entraînement ak sama jom, sama ful ak sama fayda ak sama kii moo ma yóbbu, moom moo ma yóbbul, moo ma yóbbee fii. Pourtant nag ñu bëri dañoo wax ne ma jeex si combat bi, parce que naaj bu tàng bi ma doon entraîné. Ñu bëri dañ ma doon wax wàññil naaj bu tàng bi ngay entraîné, parce que da lay gën a jeexal. Waaw, man sentiruma poids si man, déedéet. Dama sentir dama xaw a jeex sax, parce que sama yu bëri yi ma doon takk sax, wala t-shirt yu bëri yoo xam ne doon ma ko woon sol sax, dama ko mujj di sol si combat bi. Man nitu yaram laa, su ma entraîné dama am yaram, su ma entraîné wul dama am yaram, waaw.
Ëllëgu Tonnerre ci làmb lan la?
Waaw, man daal maa ngi taxawaat rek fi ma taxawoon rek, di xaar combat, parce que ñun amuñu leneen lu dul làmb. Am naa suma métier, damay dem chantier di dóor waar, maçon laa, damay dem chantier di dóor waar, mais su ma gisee combat damay jël préparer ko bëre, waaw.
Mais combat bi, ñu bëri ñeneen nag combat bi dañ cee sóor mystique trop, moo tax ay face à face yu bëri sax da nga ko doon daw di bañ a ñëw.
Waaw, parce que xam nga làmb moom da ngay reeba tas li si biir lépp, kenn mënu koo wax. Nit sa wax mën na bëri ñu jéppi la, wala nga wax la naqari nit jéppi la ci, mais lépp moog làmb ñoo ànd. Waaw, Dame Sène bëri nañ, Yàlla may na ma ci ndam, du ma saltel victoire am. Su ma rax la, war na mu mun a daan ku dul man sax, war na ko mun a daan, comprendre nga? Di ko ñaanal Yàlla ndam li Yàlla na ko jik, mu amaat benn combat, Yàlla may ko ndam, comprendre nga? Xale la, war na mu mun a daan, comprendre nga? Dama daan tamit daan samay mag, kon booy su ñëwee war nañu ma mën a daan, loolu du dara, comprendre nga? Sóoruma si musique, man du ma dem fenn ba sóoraale ay musique. Yenn face à face yi dafa fekk làmb ji jege dernière semaine, comme dimanche bi ñu ne dimanche bi si topp nga bëgg a taxaw ñetti jàkkaarloo, loolu mënul nekk. Nga ne ajuma da ngay am jàkkaarloo, samedi da ngay am jàkkaarloo, dimanche da ngay am jàkkaarloo, loolu pour quelle raison? Loolu mënul nekk. Ajuma dañu gisee dem fële ga Medina xaw ma, dimanche bi ñu, samedi bi ñu ñëw stade, dimanche bi ñu ñëw Lady Tigre, loolu doo mun doxi sa benn course. Loolu moo tax yenn yu bëri du doo ko mën. Yenn yi dañ ko doon def avant Tabaski bi, waaw, mais ñu dem ba après Tabaski ba mu des nga bëgg a def ñetti signature si kii, loolu mosoo ko gis sax boobu lamb sosoo ba léegi, waaw.
Te loolu nekkoon lu lay arrangé?
Non, arrangé wu ma sax, waaw.
Looy wax promoteur bi?
Ah, promoteur bi Fallou Ndiaye suma xarit la, suma rakk la. Lu mu munti def wala lu mu munti wax, loolu du ma ko si topp, du ma ko lijjanti, parce que promoteur bu baax la, bu yaru la. Tey nit mënoo ko gërëm, bu subaa nga xalab ko, comprendre nga? Ñaari ginaar suñuy xeex sax di nga am koo faral. Ñu bëri ñoo ngi naan promoteur bi dafa far ak waa ji, dafa ànd ak waa ji, dafa jàppale waa ji. Loolu sax nit ku nekk, promoteur bu nekk di nga am mbër sax, loolu garaawul. Fallou Ndiaye suma xarit la, man c'est la première fois ñuy jëflante, mais suma waaye la, amul benn problème. Su ma waatoon nii ne ma combat laa bëgg sa combat, dama naan ko Fallou defal nii ak nii ak nii ak nii. Waaw, franchement moom amul benn problème, waaw. Di ko ñaanal rek mu dem bay fi promoteur yi yegg, mu yegg fa. Waaw, sonal luñ si dara, franchement. Topp ñu di ñu woo, di ñu woo, di ñu woo, di ñu sonal si dara. Fallou Ndiaye moom mention spéciale, waaw.
Am na solo.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.